Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Mbokki, salaamaaleykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Rafah TV. Bisimila ci seen émission jàngat bi ànd ak yéen dimanche bu nekk, di leen jàngatal bànqaas yi leen soxal. Lu ci doon itam ñuy dalal ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu woowule. Mbokk yi, tey ñu war a waxtaanee Assemblée nationale, maanaam pencum ndawi réew ma ak la fay xew jamono ji. Mu nekk loo xam ni ñu baree bari ñu ngi koy mettitlu, mu di violence, xeex, xuloo ak yeneen ñu ko nuru. Naka nooy itam ña koy def nekk ñoo xam ni askan wi ñoo leen tànn teg leen fa ngir njàmbat yi nga xam ni askan wi am na ko, ñu àgge ko ba mu mën a saafarawu. Waaye nag dem ba foofu la ci pencum ndaw réew ma di fa xeex, xuloo, wax dëgg Yàlla ñu di ko ñaawlu lool. Loolu yi lañ fas yéene waxtaane niki tey ji ci waxtaan wi, ñu ci ànd ak Serigne Babacar Sarr, moom mi le chargé communication Pastef fii ci Touba. Sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Ablaye, maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci Rafah TV. Di la remercier ci invitation bi.
Merci.
Di ñaan Yàlla aussi suturaal ñu, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, ba du ñu fi wax lenn loo xamante ne ñi ñuy seetaan dinañ ñu ci xeeb wala ñu jéppi ñu si.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Babacar ci teewaay bi fii ci Rafah TV. Sëñ Babacar, tey jii sax ci waxtaan wi tombeeg dimanche 4 fan ci weeru décembre, ñu war ci fàttaliku jàmbaar jàmbaar joo xam ne wax dëgg Yàlla suñ li ñuy waxtaanee tey jii mu nekk lu mu soxal, mu di Sidy Lamine Niass, El Hadj Sidy Lamine Niass. Mu bàyyi ko fi boobaak léegi def 4 at. Yàlla na ko sunu borom doolu yërmande. Mu nekk koo xam ne kenn du ko fàtte, moom El Hadj Sidy Lamine Niass. Sëñ Babacar, Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma, mu nekk lu am solo ci am réew. Naka noonu itam ñu am nit ñoo xam ne askan wi ñu leen tànn ngir ñu teewal leen fa, di leen àggee seen jàmbat ak nag ak li nga xam si ni métti na leen ngir mu saafarawu. Waaye wax dëgg Yàlla, image bi ni gis ci Assemblée nationale wuute nag lool li ñuy xaar ci Assemblée nationale. Li ma bëgg mooy nga ñëwaatal ma ci Assemblée nationale ak solo tam ak solo si mu am.
Waaw, sëñ Ablaye, xam nga Assemblée nationale day institution boo xam ne, comme ni nga ko waxee, boo am solo la. Parce que république, ñetti institution yu am solo la am. Muy pouvoir judiciaire, nga xam ne ñoo yor wàllu yoon bi. Pouvoir exécutif, mooy gouvernement bi nga xam ne mooy exécuter. Ak pouvoir législatif, mooy assemblée. Mooy fi nga xamante ne fa ñuy légiférer loi yi, fa ñuy taxawalee loi yi. Donc muy bërëb boo xamante ne bu am importance lool la. Te boo xoolee Assemblée nationale, ñu ngi ko créé en 1960 bi ñu amee indépendance. Booba 80 députés la amoon. Biñ demee ba 1978, ci lañ dem léegi mu am 100 députés. Biñ demee ba 1998, ci la am 140 députés. Léegi 160 députés la am. Depuis 2017 ba léegi ñu ngi am 165 députés.
165.
Donc muy bërëb boo xamante ne bu am solo la, parce que loi du caaxaan. Xam nga république, nit ñi buñ ciy dund, ay loi day tegu ci seen kaw pour organiser société bi. Parce que société bu amul loi, mooy ku nekk lu la neex na nga def. Te loi yooyu, Assemblée nationale lañ koy voté. Te loi dafa am solo. Donc muy bërëb boo xamante ne bu am importance lool la. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla, lu ñu war a fonk la. Ña fay dem aussi di représenter peuple bi, ñu ko war a mat lañ doon. Parce que buñ ko matul rek, institution bi du baax. Parce que institution bi, tur la nii rek, mais ñu koy jëmmal mooy ña fa nekk. Ña fa nekk, bu ñu représenté dignement le peuple, institution bi dox war dox li mu war a dox. Bu ñu ko représenté wul, institution bi comme ni ko xeebee ni, mais nag après nañ ci ñëw. Ñu xam lan moo tax.
Mais Assemblée nationale, ca ñeen fay tànn di leen fa teg, mu nekk ñoo xam ne itam, comme ni nga ko waxee, mu war a nekk ñoo xam ne, comme li nasaraan di wax, les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Surtout.
Ndax itam ñani tànn di leen yóbbu Assemblée nationale, ndax doon na ñu ñuy saytu balaa ñuy dem?
Waaw, xam nga foofu nag le problème mooy parti bu nekk ak la nga fay wuti. Am na ñoo xam ne dañu dem pour yóbbu ay xulookat ak ay saagakat.
Surtout.
Ñooñu moom, bu ñuy établir seen ay liste, mën nañoo xool ñu mën a saaga, ñu mën a xuloo, ñu dugal leen ci. Am na ñoo xam ne dañ fa bëgg a yóbbu ay députés yoo xam yu digne lañ, yoo xam ne dañuy représenter dignement le peuple. Ñooñu bu ñuy tànn seen ay candidats, dinañ xool ñoo xamante ne ñu ko mate la, ñu yóbbu leen fa, ñu dem fa mate ko. Loolu mooy problème bi. Moo tax boo demee assemblée, façon député bu nekk nga fay gis. Di nga fa gis député boo xam ne day responsable. Doo ko dégg ci lu ñàkk fayda, du ko wax, du ko jëfee. Dina fa taxawal dignement population bi. Du def leen luñ koy xeebee. Par contre di nga fa gis ñoo xamante ne ci lu ñàkk fulla, ci lu ñàkk fayda, ci lu xeebu rek la ñuy nekk. Loolu nag moom, bu ñu xoolee après nañ ci ñëw, bu ñu xoolee dinañ xool Ñi nga xamante ne taxawuñ fa taxawaayu député, fan lañ ëppee? Ak ñi fa taxawee taxawaayu député dëgg-dëgg, fan lañ ëppee?
Dinañ ci ñëw leeral ko itam. Waaye ndax jàppoo ni ci tànneef ba ñanay tànn di leen yóbbu Assemblée nationale, peuple bi, maanaam askan wi tànn, amuñ ci part de responsabilité? Ndax itam suñu seetloo fii Sénégal, li ci ëpp ñun parti la ñuy voteel. Lu bari ci askan wi. Parti Pastef, Benno Bokk Yaakaar, mais du ñu xool askan wa nga xam si ni moo ñu war a teewal Assemblée nationale ak yan la ñuy doon. Loolu itam indiwul jafe-jafe, maanaam ñuy saytu askan wi ba pare?
Loo xam nga foofu, responsabilité bi ci parti yi la. Parce que souvent nit ñi moom, bu ñuy voté, parti bi la ñuy voté. Par exemple, bu ñu ne fii am na liste Wallu wala am na liste Yewwi, nit ñi bu ñuy voteel, liste bi la ñuy voteel.
Liste bi.
Mais voteelu ñu nit ñi. Léegi nag parti ba moo war a fexe ba ña muy dugal ci liste boobu mu nekk ñu ko mate.
Surtout.
Foofay problème bi. Moo tax responsabilité bi, man du ma ko féetale population bi. Mais man parti bi laa koy féetaleel. Parce que boo yoree sa parti, nga choisir sa cinq députés. Mais parti bi yow lay voteel. Parti population bi, parti bi lay voteel. Même bu fekkee nit ñi xamuleel sax. Parce que man par exemple da ngay gis benn militant boo xamante ne ñi nekk ci liste Yewwi bi xamuleel.
Est-ce que.
Mais nag moom Yewwi la bëgg a voteel. Day voteel Yewwi. Mais nag Yewwi wala muy Benno Bokk Yaakaar, wala muy beneen parti.
Mais laalaa moom foofu nag moo ma def problème. Man li ma mënul comprendre mooy nag nit naka la mën a wootelee parti, te parti bi député yi muy élire moom xamu ko vraiment tamit.
Non, xam nga foofu dafa xaw a doy waar.
Waaw kay.
Xam nga lu tax mu xaw a doy waar mooy yow su fekkee par exemple militant Yewwi nga, yow Yewwi choisir na benn liste ne cinq yi ñooy doon samay candidat ci élection législative bi. Yow même boo xamul nit ñi carrément, mën ngaa jàpp ne sax mën ngaa am confiance ci sa coalition wala ci sa parti bi nga bokk. Jàpp ne ñoom kat, ah, comme que ñoo tàmm nii, man ci parti bi laa bokk, am naa ci ñoom confiance. Peut-être ñoom ñi leen choisir saytu nañ leen ba xam ne ñu ko mate la. Souvent militants yu bëri noonu la ñuy doxee. Moo tax ma ne responsabilité bi ci parti yi la.
Ci parti bi la.
Parti yi bu ñuy tabb, nañuy tabb ndaw yu mat député.
Surtout.
Ci parti bi la. Mais population moom, fu ñu far rek en général bu foofu tabbee ay militants dañuy voter.
D'accord, ci noonu sëñ Babacar, gisoo ni Sénégal dafa am ñaari askan? Ñaari askan yu fi yeewoo, askan yoo xam ni seen jafe-jafe, maanaam kii jafe-jafeem bokkut ak jafe-jafe kee. Li tax ma wax loolu moo di soo seetloo Assemblée nationale, benn député day taxaw di wax, di àgg njàmbatu askan wi, li nga xam ne jafe-jafe la, mais ni gis moroomum député am toog di ko xas, di ko ŋàññ ci jamono bi muy wax naan ko li nga wax amul, nekkul noonu. Sénégal dafa am ñaari askan wala nu mu demee noonu?
Non, xam nga Ablaye, Assemblée nationale tey boo ko jàngatee, boo toogee nga jàngat ko, da ngay gis ne ñaari groupe bu député moo am. Boo xoolee am na groupe bu député bi nga xam ne ñooy mouvance présidentielle bi, Benno Bokk Yaakaar, am waa opposition bi. Mais boo seetloo groupe bi lam fa nekkee ak groupe bi lam fa nekkee bokkul. Mën naa la ci jox exemple. Boo xoolee député yi nga xam ne dañu far ci Macky Sall.
D'accord, mooy Benno.
Boo leen jàngatee, intérêt askan bi ñoru leen. Non, boo jàngatee seen i réaction, seen i wax ak seen i discours, da ngay xam ne intérêt askan bi ba leen fa yóbbu. Taxawuñ ko. Ñoom lañ fa taxawee mooy Macky Sall.
Mais du ñëpp xanaa.
Mais majorité bi ñooñu la. Parce que koo ci gis, bu ñëwee lu Macky, am na sax ñu naan Macky Sall mooy suñu sëriñ, lu mu bëgg moom lañ fiy exécuter. C'est-à-dire que ñoom fàtte nañ ne peuple bi mooy leen fa yóbbu. Ñoom dañ fa dem en tant que député Macky Sall, lu neex Macky, même su neexul population bi, ñoom dañ koy voté. Xam nga loolu mooy très dangereux. Le peuple yóbbu la fa. Yow waroo lu wër peuple bi. Mais li ngay wër mooy loo xamante ne neex na Macky Sall. C'est très dangereux. Nga gis beneen côté bi, député opposition bi. Boo xoolee seen i discours, ñoom saa bu ñu yéegee ci perchoir bi, boo xoolee bu baax bu ñuy wax, doléance yu am importance la ñuy porter. Dañ fay teewal askan bi ñu ko fa war a teewalee. Ñu ngi contrôler le gouvernement bi, di ko defal ay critiques yu objectif du moins. Xam nga loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy séentu si ñoom. Moo tax ma ne la boo xoolee discours yi sax day feeñ. Est-ce que mës nga gis benn député bu bokk ci opposition bi, bu yëg ci kaw perchoir bi wax wax boo xam ne dañ ko ciy xeeb? Ba léegi gisugoo ko. Mais ñaata député nga gis yi yëg ci kaw perchoir bi bokk ci Benno Bokk Yaakaar di wax lu ñu leen xeebe? Mën naa la fi limal exemple yu bëri. Di wax wax yoo xamante ne loolu yóbbu leen fa. Wala wax ju ñu leen di xeebale. Suñu député bi nekk fii, Matar Diop, barki démb gis nga ko muy yéeg naan ministre de l'Intérieur utal ay buum ak ay chaîne, ku dekkoon ne yeew ko sànni ko ci géej gi, jën yi lekk ko. Les conneries yooyu vraiment, ku jóge Touba war na kaa jombal boppam.
Mais ci noonu itam ñu bari dañuy jàpp ni maanaam violence bi ñi koy def ak ñi ko commencé sax ci dorteb Assemblée nationale bi muy ubbi 14e législative bi, ñu bari jàpp na ni ci Benno, comment dirais, ci Yewwi la jóge.
Non, xam Non, xam nga foofu Nit ñi dañu gis ni Yewwi réagir, mais dañu fàtte cause bi.
ñu bari jàpp loolu la ñuy wax.
Xam nga, assemblée dafa am règlement intérieur. Ñoom, législature bi la passe, 13e législature. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom majoritaire am di salfaañe règlement intérieur bi, di def lu leen neex. Opposition minoritaire mënuñu ci dara. Mais fi mu ne nii, 14e législature bi dafa équilibré. 82, 83 dafa équilibré. Léegi nag noonu ñu daan salfaañee règlement intérieur bi, duñ ko mën a defati parce que waa opposition bi duñ ko nangu. Looloo indi problème bi. Bu ñu manqué wul woon respect règlement intérieur bi, li am jour boobu du am.
Mais xam nga, ginnaaw opposition bi ci lañ wax ne ñoo gën a jege askan wi. Mais image yi ni dégagé itam, est-ce que warul nekk loo xam ne dana neex a gis? Parce que boo xoolee comme urne bi nga xam si ni kii mën nañ ko wax, député Guy Marius Sagna yëkkati woon ko itam, sànni ko Barthélémy Dias tey.
Non, sànniwu ko, dafa ko yëkkati téye ko.
Non, mais xam nga, yëkkati ko téye ko, ça veut dire mais nekkul lu mu war a def daal. Nekkul lu mu war a def parce que même bu ko yëkkatee téye ko, nekkul lu mu war a def. Kon donc nga xam image yooyu muy dégager, askan wi di ko gis, ñu ne ñii ñoo fi nekkal peuple bi, tax bokkul li
Mais xam nga Ablaye, dafa am loo xamante ne tamit, li ma lay wax rek, loo gis effet boo gis, nañ xool cause bi. Mais ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci régime bi, war a gouverner, régime bi di gouverner, ñu féete ci régime bi. Lu mu bon bon bon, waroon nañu jéem a fexe règlement intérieur assemblée. War naa la bu ñu ko respecté woon, dara du am. Mais problème bi, manque de respect bi ñu manqué respect règlement intérieur assemblée moo indi coow li, moo indi coow. Loolooy problème bi. Te dama ne la, gis nga débat assemblée nationale, boo ko dégloo, gis nga sànq wax naa la ko, député opposition bi. Seen débat yu am importance la. Ñoom dañuy fexe le tout pour yéegal niveau bi. Mais le problème mooy ñi nekk ci régime bi dañuy tirer vers le bas.
Mais du ñëpp.
Dañuy, mais majeure partie dañuy tirer vers le bas parce que ñoom, ñun dañ ne leen, ñun opposition bi dañ ne leen 14e législature bii, ci ngeen di gisee changement bu am important biir assemblée, parce que bëri nañ fa. Débat bi day doon débat de qualité. Action gouvernement bi nañ ko saytu nañ ko war a saytoo. Nañ fa représenter dignement le peuple. Ñoom loolu lañ bañ mu am, mooy sabotage bi ñuy def nii.
Sabotage.
Parce que bëgguñu un débat sérieux installé wu fa. C'est ça le problème. Ñun bu ñuy tirer vers le haut, ñoom ils tirent vers le bas. Ci naka? Ci ay wax yoo xam ne kenn xamul. Wax naa la, da ngay dégg fi député Cheikh Seck bu Ndindi.
Bu Ndindi.
Mais barki démb nit ñi dégg nañ ko. Mu ne ñoom régime bi, ils sont prêts à marcher sur les cadavres des gens pour egg fi ñu war a egg. Loolu député war na ko wax.
Est-ce que
Peuple yóbbu la foofu ngay wax loolu. Farba Ngom, barki démb dégg nga ko. Lu toll ni ay nit jël seen ay carte, xëy suba teel, dem voteel la. Nga falu. War leen faa représenter dignement. Nga taxaw ci perchoir naan dinaa voter benn loi, dinaa fi indi benn projet de loi boo xam ne dañuy wax tailleur yi, tubéy bu ñu ñawati nañ ci def kànnaar. Mais imagine waxu picc yooyu, waxu ñàkk fayda yooyu.
Vraiment.
Vraiment, waxu yooyu nga xam ne xale yu 18 ans yi sax dépassé nañ loolu. Xoolal débat ba suufee boobu.
Mais
nga gis Coura Macky. Man kooku je me demande sax moom, est-ce que normalement, mentalement taxaw na taxaw ci perchoir naan damay regeju, damay lëmbal, damay. Mais bu bëggee lëmbal, boîte de nuit yi bëri na Dakar, na dem lëmbal ba fajar, on s'en fout. C'est-à-dire que ñoom dañoo bëgg a wàcce débat bi. Loolu nag dafa ñaaw trop. Ñun on fait le maximum. Suñuy député, wax dëgg Yàlla, ñu ngi def le maximum. Xam nañ lañ leen fa yóbbu. Ña ngi koy def. Boo jëlee député bu mel ni sëñ Cheikh Thioro, yaa ngi koy suivre. Bu fa demee, problème mu daara yi mi ngi ci.
Jàmbaar.
Ndoxu Sadio yi mi ngi ci. Tali Touba yi manqué mi ngi ci.
Jàmbaar.
Leneen leneen mu ngi ci. Mais loolu la ñuy xaar ci ñoom. Yéen député opposition bi yëpp ci lañ nekk. Guy Marius Sagna, saa bu yéegee, bu waxee nga naw ko.
Macha Allah.
Askan wi lay fa représenté dignement. Mais nag ñun bu ñuy jéem a yéegal niveau bi, ñoom ñuy wàcce niveau bi amee.
D'accord, mais su ma déggee nga cité ñu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, ñoo xam si ni wax dëgg Yàlla jàpp nga ne dañuy def mu am nekkul lu askan wi rafetlu.
Rafetlu.
Mais nag ñàkkul xanaa ñoo xam ne mën ngaa cité ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi fi nekkal askan wi. Au moins am na ñoo fa xam.
Mais xam nga le problème mooy Non, xam nga le problème bi mooy même bu amee ñoo xam ne ña ngi fay def lu baax, ña fay def loo xamante ne dafa nekk ay bassesse, ci tayeef lañ koy def.
Wala bokk ña ngay def lu baax au moins.
Sabotage la, moo tax ma ne la sabotage la. Xam nga un député, xale bu am 18 ans sax, boo ko faloon député, wax ko carrément lii ak lii mooy sa mission ci assemblée nationale, Bu demee dina ko jéem a def. Ñoom ay magu jëmm lañ, c'est de gros gaillards. Xam nañ li leen yóbbu assemblée. Loolu nag, li leen yóbbu assemblée, bu ñu ko tegee de côté, dem di nekk si ñàkk fayda ak yoo xamante ne kenn xamul nag, sabotage lañ koy jàppee. Te sabotage la effectivement. Parce que Coura Macky, ku ko xam ci doxalinam, ci paaseem, Nga jël ko tabb ko pour mu nekk député, yaa bëgg sabotage. Ñoom nañu waxante dëgg. Ñi leen def ci liste yi, ñoo bëgg ñu leen saboter assemblée bi.
Mais est-ce que amuñu ci moom yaakaar?
Non, xam nga nit, non, nit xam nga am parcours, am discours, di def, di jëf, ngay gis xam kii ban genre nit la. Wax dëgg Yàlla nag, boo jëlee koo xamante ne nit ñi xam nañ ne moom mooy loolu. Ngay def ko député, ah mais jikkoom du ko yóbbaale assemblée.
Mais beneen côté bi itam, ñoom it noonu lañ ko jàppee ci yéen ñoom.
Mais dëgg sànq nee naa la.
Waaw.
Man boo ma cité benn député opposition bu mas a wax kàddu goo xam ne askan bi xeeb nañ ko ci, amul. Yaa ngi seetaan marathon budgétaire bi, amul benn député opposition bu mas a taxaw ci perchoir bi wax loo xamante ne vraiment nit ñi dañ ko ci xeeb. Dañ fa nekk pour taxawal fa askan wi leen fa yóbbu ñoom. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, boo gisee ñu koy def, dañu bëgg assemblée bii di 14e législature nekk une assemblée de qualité, nekk assemblée boo xam ne débat bi dafay élevé. Population yi dañuy xam ne ah, ñii de ñu ngi ñu fay représenter dignement. Ñun ci loolu lañ nekk. Mais ñee ñoo nekkul ci loolu.
D'accord, mais jamono ji ak liñ fi nekk analyser ak li xew lépp lépp. Mais député moom amatul valeur Sénégal, boo bëggee dégg dëgg. Bu fekkente ne dañuy waxtaan rek, pour nga xam ñàkkul nag ñuy def lu baax, ñoo xam ne askan wa rek ñoo leen fa yóbbu, te ñoom lañ fa nekkal. Mënu faa ñàkk, am na fa ñoo xam ne itam. Mais la fay yàq ak la ñuy gis mu nekk lu ñaaw lool lool, moo tax député amatul valeur Sénégal.
Non, député am na valeur.
Non, xam nga amatul valeur, ça veut dire mooy vraiment image yu ñuy gis. Vraiment tax na ndaw li nekk fii ci Sénégal xaarul ci député yi ngir
Mais xam nga image yi ñu fi gis nii, nee naa la. Am ndaje bu ñëpp sérieux wee, ndaje mi sérieux. Mais am ndaje tey bu ñu nekkoon 100 personnes, nekk am ndaje ti toog fi nekk 100 personnes. Am 10 personnes yoo xam ne dañoo ñëw pour saboter ndaje bi, mënul sérieux. Mi ngi benn tey ñu bëggoon toog fii waxtaan, waxtaan bu dal rek, nekk 100 personnes. 10 personnes nekk si biir te bëgguñu waxtaan bi baax, du baax. Parce que ci ay sabotage la ñuy nekk. Loolu lay problème bi. Assemblée mu ngi mel ni classe booy jàngal rek. Boo amee 100 élèves ci sa biir classe, mais bu amee 10 élèves yoo xam ne dañoo bëgg a déconner, mais mënoo faa expliquer lu jaar yoon. Donc loolu mooy problème bi. Donc daal li ma la wax mooy ñun ñu ngi def lu ñu war. Ñoom ñoo deful li leen war.
Ñoo deful li
Te ñoom li ñu bañ, li tax ñu defuñu li leen war, dañu bañ askan bi. Xam nga ñoom 13e législature, ñoom bi ñu nekkee majoritaire, ñëpp dañoo xeeboon Assemblée nationale. Ñu dem ba ñàkk majorité bi, mooy 14e législature bi. Ñun ñu taxaw ne dañuy joxaat Assemblée nationale gëddam, wan nit ñi ne assemblée bii nii la war a doxee. Ñoom nag loolu la ñuy bañ mu feeñ, moo tax ñu nekk ci sabotage yi ñu nekk. Mais askan wi defuñu, parce que askan wi gis nañ. Gis nañ député opposition bu ñu yéegal li ñuy wax ak député majorité bu ñu yéegal lu ñu, député Benno Bokk Yaakaar bu ñu yéegal lu ñuy wax. Donc nit ñi mën nañ peser, mën nañ xool, xam différencier, xam ban moo baax, ban moo bon. Mais député yu baax ba léegi mi ngi am.
Moom mi ngi am.
Mi ngi am.
Mi ngi am.
Mais nag ay saboteur dafa am. Te saboteur nag fu mu nekk moom, ah, pour jàmm am fa du yomb.
Fan la féete saboté bi?
Sa ci waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñooy saboté. Mais xoolal Barthélémy Dias démb bu muy wax. Mais Coura Macky coquette la ko sànni dans une assemblée. Loolu sérieux na? Loolu sérieux na dans une assemblée?
Est-ce que
Man am na ñu ne ma Guy Marius Sagna bu yéegee di wax ba muy pare dañ koy saaga, ba muy pare dañ koy saaga.
Ci looloo tax ma laaj la.
Léegi nag dama ne Non, c'est que non, amul askan, ñoom ñooy saboteurs yi.
Sénégal dafa am ñaari askan.
Xam nga askan wi moom, ku voteel député, man jàpp naa nit ku dem bay voteel député, voteeloo ko pour mu dem di saaga foofu. Da nga ko voteel pour bu demee say doléance mu xeexal la ko fa. Man jàpp naa ko yeewu suba teel, jël sa carte d'identité dem voter. Yow député boobu nga bëgg mu falu, li nga yéene ci moom bu demee mooy mu taxawal la fa, mais yéene woo mu dem fa di saaga. Donc moom askan wi moom nañ leen teg nee ñoom ñoo matul ndaw askan wi. Xam nga dañ ne assemblée mooy pencu ndawi askan wi.
Mbéccu ndaw ri, waaw.
Ñoom ñoo matul ndawi askan wi. Looluy problème bi. Léegi nag ñeneen faloon nag moo c'est le moment ñu regretter.
Ñu regretté.
Ñu regretté.
Mais dëgg la, boo waxee daal ni comme par exemple saboté bi lépp mi ngi ëppee ci pouvoir bi. Alors que ci beneen boor itam ñu bari jàpp na itam daa nekk ci opposition bi. Donc dans ce cas vraiment day xaw a doy waar, ndax li ngay gis ak li keneen di gis mën naa bañ a bokk. Waaye lu ci mën dem daal, Sénégal yëpp ñi ngi gis te ñi ngi analyser.
Mais c'est des faits nag, dama doon wax c'est des faits.
Non, c'est les faits, d'accord, mais li ma bëgg ñu wax ci nag mooy ginnaaw bu ñu waxee li am, loo jàpp ni mooy solution bi, maanaam saafara si? Xanaa au moins war ngaa jàpp ni nii buñ ko defee, Assemblée nationale ban xamoon dana ñëwaat.
Non, saafara bi moom, Ablaye, benn dong la.
Muy?
Xam nga régime bi ñu am, mooy régime Macky Sall. Bés bu demee ba nangoo nekk un régime responsable rek, coow li jeex. Xam nga régime responsable mooy lan? Nga xam ne yow yaay gouverner. Gis nga dañoo am ñoom seeni saagakat.
Ay saagakat yoo xam ne saa bu ñu waxee ne ñu ngi sant ministre tel wala DG tel, donc régime bi mooy entretenir saagakat yooyu féete ci régime bi. Muy ay Kaliphone ak ay Fatoumata Fouta Tampek, ay sa konaar laa xawma, Bax Jaxate la xawma, nga xam ne ku leen neex ñu saaga, bàyyiwuñu sëriñ, bàyyiwuñu kenn, ñëpp la ñuy saaga. Ba pare saa bu ñu waxee ne la ministre tel wala DG tel sama xarit la. Kon mën ngaa gis ne régime bi mi ngi entretenir ay saagakat. Loolu c'est de l'irresponsabilité. Beneen bi mooy violence physique bi. Événement mars yi, gis nañ fi ay nervi jàpp ay élèves di dóor, jàpp ay nit di dóor. Maintien de l'ordre, nervi du ko def, police ak gendarmerie ñoo koy def. Donc régime bi ñu ngi def promotion violence physique. Mais violence physique, violence verbale, fu mu am, régime bi di ko promouvoir, assemblée du baax, mënul baax. Xam nga lan moo koy tax mu baax? Ñun ñu responsable mooy lan? Ay groupe parlementaire la. Ñoom seen groupe parlementaire yi, nañu wax seen député yi bàyyi leen yu suufe yeeg yu xeebu yeeg yu ñàkk fayda yi ngeen def ci assemblée bi.
Vraiment.
Buñ ko waxoon rek mu jeex.
C'est respectueux man li.
Mais seetlu nga dara. Mais femmes yi saaga ak femmes yi déconné yëpp, boo xoolee assemblée, ñenn ñi fi lañuy féete far ba ñuy féete ko fi. Te ku yëg saaga, ku yëg wax lu xeebu.
Est-ce que
Mais loolu c'est facile. Ñun niñ def, ñoom nañ def noonu. Ñun suñuy député, muy Wallu muy Yewwi, wax nañ leen carrément ne leen ña ngi ci sax, moo tax ñëpp gis nañ ne ña nga ca. Mooy que ne nañ am position bu responsable, nañ xam ne askan yi leen fi yebal, nañ def discours yu digne, bañ a déborder, bañ a, waaye nag buñ nangu kenn nag di leen, duñ nangu kenn di yëg seen kaw nag de, wax dëgg Yàlla.
Waaw kay.
Xam nga loo yaru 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 nag, mënoo nangu nag yenn yi ñu la koy def moom.
Ci ñàkk yéeg seen kaw googu.
Waaw.
Am na image boo xam ne ñu ngi ko gis jamono ji. Bokk na ci te waral waxtaan bi. Ñu waxtaanee ko parce que yaakaar naa wër na àdduna. Muy vraiment bagarre, xeex bu am ci biir Assemblée nationale. Mu dox ci diggante góor ak jigéen. Ba am lu fa xew. Te itam image boobu jàpp ni ñu baree bari jomm nañ ko def ci biir kër. Góor dóor jigéen. Assemblée nationale nekk pencum ndayu réew mi. Askan wi am ci ñoom yaakaar. Député koo xam ne askan wi moo ko tànn, taxaw dóor jigéen. Jigéen bi ak lu mën di wax. Vraiment image boobu itam loo ci wax ak ban jàngat nga ci am?
Non Ablaye, foofu erreur la. Loolu moom, man je conçois que ne erreur la. Parce que man comme que man du ma dóor sama jabar, du ma dóor sama rak, du ma dóor sama doom bu jigéen. Man jàpp naa ne jigéen kenn waru koo dóor. Mais li ma la wax mooy il faut ñu xool li indi loolu.
Surtout.
Régime bi moo fi nekk di promouvoir la violence. On a un régime irresponsable boo xam ne day promouvoir la violence. Violence nag, bu fekkee da nga kaa jëmbat di ko suuxat, ah, violence rek lay mën a doon. Ñoom bu ñu responsable woon, wala la azim lii du am. Parce que ay député ci ay groupe parlementaire la ñuy nekk. Groupe parlementaire boobu war na joxe, mën a joxe benn mot d'ordre. Mooy que ne nañu respectueux, nañ jox cër suñu moroomu député yi nga xam ne ànduñoo ak ñoom. Nañ doxal doxalin bi nga xam ne moom lañ fi indee. Mais ñoom le contraire la ñuy def. Seen député bu ngeen demee saagal leen lañ leen wax, ba leen may jàmm. Ku wax daggal leen ko, semer fa la terreur.
Est-ce que
Mais avec ça, comment violence rek mooy am.
D'accord, violence mooy am, mais gisoo ni war nañoo tegaat beneen règlement boo xam ni képp koo xam ne nekkul député, rawatina ngay kilifa, buñ la waxee beneen kàddu bu ñaaw, règlement intérieur teg la ay daan dal ci sa kaw? Parce que li tax soxna soos ñu dóor, dañuy dafa jëkkati ay kàddu teg ko ci Serigne Moustapha Sy. Mu nekk kàddu yu ñaaw. Ki ko dóor nekk taalibe Serigne Moustapha Sy. Ba tax mu dóor ko. Kon est-ce que jaroon nañuy àgg foofu? Ndax itam Assemblée nationale boo amoon ay règlement yoo xam ne ku def jëf yu mel noonu daan tegu sa kaw, ndax xel dana xalaat ba ñuy def lu mel noonu?
Non, xam nga même règlement intérieur faju ko. Xam nga yenn yi xel moo koy faj, yenn yi xel moo koy def. Yow nit lu mu dof dof war naa xam ne ki yilif sa junni moroom du sa moroom. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Politique warul jar yenn yi, parce que régime yi nii day jeex, day jeex. Doo nekkati député. Nit koo xam ne yilif na sa junni moroom, fu mu ne leen jaar leen ñu jaar fa, lu mu bon bon war nga ko respecté, même bu dee politique war nga ko jox respect ak nu mu mënti demee. Nañu waxante dëgg. Donc ndaw si am na yoo xam ne waru si woon dugg. Politique jaru ko. Jaru ko. Parce que sëñ Moustapha Sy, quoi qu'on puisse dire, loo mën di wax, kilifa la. Yilif na ay junniy nit yoo xam ne tey bu ne leen jug leen dem def dara, ñu def ko. Mais jox ko cër, lu mu lay wàññi dara. Donc moo tax may laaj affaire yi parfois jarul règlement, mais nit ñi dañoo war a doxee seen xel. Nekku na sëriñ bi de day politique rek, waaw, moo dugg ci terrain politique bi ay ca tey lu nekk na ko dégg pour lan, mais jox ko cëram. Day politique, mais jox ko cëram rek.
D'accord, ci
Parce que ñi fi politique bëri nañ. Bu fekkee dañuy taxaw ñu ne Ñu bëgg décréter ne sëriñ bi politique day politique, lu mu dégg nay musiba. Ah, du baax de.
D'accord.
Nañ waxante dëgg rek, du baax de.
D'accord, dëgg la. Ci beneen wàll bi, ñu bari jàpp na ni avantage la. Ñu bari bari ci opposition bi dañoo jàppee avantage ni député yi ba dañoo xiifoon jàkkaarloog ministre yi ngir bëgg dal ci seen kaw. Parce que dañoo seetlu ni en général député bu yéegee rek, bu texee bu jàkkaarloog ministre de l'intérieur wala ministre de la justice ak ku mën doon, da koy wax kàddu yu nga ne da ngay mel ni kii dafa xiifoon tey ngir jàkkaarloog moom. Jàppoon itam maanaam opposition, même bu fekkente ne askan lañ fa nekk itam, vraiment ñu gis seen wax yu am solo yi ñuy wax, ñu bari ci mën na cee tudd seen i tur, askan wa nekk leen fa, mais gisoon dafa am xiif gu ñu xiifoon ngir jàkkaarloog ministre yi.
Mais xam nga tamit boo gisee moo tax ma wax la ko sànq. Député opposition bi, surtout waa Yewwi, boo xoolee dëgg, ku ci jàkkaarloog ministre, mën nga ko critiquer, mais du doon critique yoo xam ne critique subjective, mais critique yu objectif la. Te doo ko saaga, doo ko dépassé.
Surtout.
Xam nga nag mën naa laa wax dëgg. Mën naa laa critiquer sans pour autant ma dépassé la.
Mooy dëgg.
Te vraiment gisoo fi benn député bu bokk ci benn ci Yewwi ak Wallu bu fi jàkkaarloog benn ministre dépassé ko. Li mu ko war a critiquer dina ko critiquer, du ko saaga, du ko dépassé. Ñoom au contraire, ñoom ñooy bañ ko critiquer ministre yi. Mais un ministre bu ñëwee, gestion am nga am loo ciy critiquer, doo ko critiquer.
Dëgg la.
Mais tey gestion bi mu géré, boo ci indee benn critique, ku la Macky taxaw fële saaga la. Mais pourquoi?
Du yoon.
Mais critique critique la. Parce que amul benn ministre boo xam ne li nga def lépp lépp c'est normal. Dina am ay critique. Mais critique yooyu bu ko benn député Yewwi wala waxee rek, Coura Macky taxaw fële saaga la. Keneen taxaw fële saaga la. Mais c'est loolu du démocratie. C'est ça le problème, ah.
Macha Allah.
Loolu rek mooy problème bi.
Sëñ Babacar, vraiment li ñu bëggoon a xam ci Assemblée nationale lu ci nekk ñëwal nga ci, indi ñu faram-fàcce li nga jàpp ni itam moo waral ñu agsi fi tey, muy violence beeg yeneen yu ko nuru. Lu ci nekk itam nga indi ci exemple yoo xam ne concret la, ñu mën cee teg baaraam. Amaana itam nit ñi anam bañ ko gisee ñoom lay doon. Vraiment sant la, gërëm la sa teewaay fii ci Rafah TV. Di la wax itam looy dénkaat député yi, ñi nga xam ne askan wi ñoo leen tànn, yóbbu leen foofu la ci Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma ngir ñu teewoon ne fa, boo amul leen di wax lu mu doon.
Waaw, li may dénkaat daal député yi nga xam ne ñoo bokk ci opposition bi, mooy seen taxawaay rafet na. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na. Li tax ñu yóbbu leen fa, ñu ngi koy def, mooy ñu ngi porter doléance population bi. Ñu ngi critiquer ministres yi, critique yu objective. Député yi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar nag, sabotage bi ñu nekk, nañ ko bàyyi te ñuy jéem a yéegal niveau bi, parce que ñun on tire vers le haut, ñoom ils tirent vers le bas. Loolu nag vraiment ci assemblée bu mu nekk c'est confus. Nañ jéem a élever débat, mën nañ ko, dañ koo bëggul parce que sabotage lañ bëgg a def. Waaw, di ci profité aussi di leen sant.
Merci.
Vraiment yéen waa Rafah TV. Fii moom sama kër la, def naa ne ñëw naa fi ñett ba ñeenti yoon.
Si sa kër la.
Vraiment di rafetlu seen professionnalisme.
Merci beaucoup.
Vraiment seen ouverture. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla def télé bi nekk télé yi gën a mag ci Sénégal.
Jërëjëf.
Vraiment di leen féliciter.
Merci.
Di leen encourager, merci beaucoup.
Jërëjëf Serigne Babacar Sarr moom mi le chargé communication Pastef fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, mi ngoog, jàngat la ñu ñëwaloon tey ji, ñëwale leen ci la xew ci Assemblée nationale ak violence baak lañ fay nemmee ko, mu nekk loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu, mu doon loo xam ne war nañ cee bàyyi xel, ndax Assemblée nationale nekkul ni loolu la askan way xaar ca ñoom. Mbokk yi, foofu yi la ñuy yemandeek yéen, di leen jox dig daje incha Allah ba dimanche ak jàmm. Sant itam équipe technique bi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu sotti, DG Mourtala, ñu ngi koy sant baax te di ko gërëm. Mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci déglu gi, teewlu gi ak topp gi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërëjëf.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.